Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ak kontante ci ni ngeen di àndeek ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers bi nga xamante ni moom lañ leen di faram-fàcceel ci digg bëccëg bi. Tey dañuy dem ci diwaanu Thiès kaay, dal di àddu ci benn cambriolage bu nga xamante ni defkatu ñaawteef dañ koo def. Te nag xam ngeen ni jamono bi ñu ngi ci jamono tabaski. Loolu nag moo waral instant bi daal ñi ñuy gën a ciblé sax moom moo di ña nga xamante ni dañuy jaay ay xar wala ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daral yi. Loolu daal moo waral foofee ne ca quartier Sapco, ñu gën koo xam ci Thiès noonu, ay defkatu ñaawteef yu nga xamante ni dañoo armé wu ñoo fa ñëw amal fa ab descente, waaye daal di fa yóbbu gën gaa gàtt 40 xar. Mbir mi nag ni mu demee moo di foofu dafa nekk bërëb bu nga xamante ni kako moom yàgg na ci opération bi, ndax sax foofee ne la jumaam nekk, foofu la am daara, waaye tamit mu aménagé fa ab espace bu nga xamante ni fa lay yaree ay juróom ak yooyu. Ci loolu nag lépp lu nga xamante ni moom moo war ci fexe daal ba jël dispositif pour kaaraange foofu daan na ko def. Waaye cette fois-ci daal dafa mel ni daal am na lu nga xamante ni daf ci louche par rapport ak xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko ci mbir moomee ne. Waaye daal mbokk yi, foofu nekk na zone bu nga xamante ni daanaka borom lépp lu waroon ci côté sécurité daf ko daan amal, surtout nag période bii nga xamante ni càccub jur dafay bëri, ndax moom fi mu nekk di jàngale am na fa ay nit yu nga xamante ni daanaka dëkkuñu ci biir réew mi, maanaam ñu ngi doon jóge ci Sierra Leone. Ñooñu nag buñ fi ñëwee yenn saay ñoo ko doon dimbali ci la nga xamante ni moom moo jëm ci kaaraange gi. Mais malheureusement cette année, ndax ki moom gétt gi nekk na ko xam ne dafa yëngu itam nag ci mbirum màkka gi, maanaam agence de voyage beeg yooyu ci lim ñuy wax, ndax moom atum 2010 daanaka ba tey rek mi ngi dem màkka di ñëw. Kon nag xam nga nit ku nga xamante ni yenn saa yi dafay def opération tabaski, dafa am lu ci war toog soot seet seetantal. Moo tax moom bépp dispositif daal moom ne dana am da koy teel a préparé ba bu ko defee même bu jëree sax recruter ay nit ñu surveiller zone boobu dañ ko daan def. Donte saa nag bërëb boobu ay at ci ginnaaw amoon na ay defkatu ñaawteef yi fa ñëwoon yoo xamante ne sax ci guddi googu sokk nañ fa ay bal, mais jotu ñoo jël dara dem. Mais cette fois-ci li gën a tey xelam moom borom gétt gi moo di nee fa mu nekk gis na ñaari yoon yoo xamante ni daal am na lu fa manqué ci gétt gi, ndax amoon na benn lampe bu nga xamante ni peut-être moo doon leeral zone boobu noonu. Ci noonu leeraay boobu nag daal liggéey na wàcc gisu ko, mu santaane pour ñu amal fa ba beneen lampe. Mu toogaat 2 fan 3 fan encore gis ni encore kat lampe boobu dañ na, mu insisté waat encore pour la troisième fois nag bi mu ñëwee nag tombeek ak li nga xamante ni am na. Mais ñooñu bu ñu ñëwee itam xam nga yenn saay bu dee ay nit yu nga xamante ni dañuy armé wu yor seen ngànnaay, bu ñu ñëwee ñooñu duñu neex a ñame. Moo tax bu ñu ñëwee daal neen dañoo soq seen bal, ña fa nekkoon nag pour aar kaaraange xar yooyu dañoo daal di daw. De ce fait le temps que nag ñuy alerter population bi, rawatina waa SAPCO nag, boobu fekk na ña nga xamante ni ñoo di def ko du ñaawteef yi jël nañu xar yi daal di dem. Ndax dañoo andi woon seen oto nduruwu ko, ndax nee nañu xam nga yenn saa yi ñoom def ko du ñaawteef yi am na stratégie bu ñuy teg ci sàcc jur, bu ñu jiitalee benn xaret beneen da ciy topp, bu ko defee nag xar yëpp daal di màbboo àndandoo ci gétt googu daal di dem. Ndax dañoo aw yoonu àllunkaañ point d'interrogation. Ndax itam lan moo tax ñoom bi ñu génnee foofu ak xar yi kenn seetlu leen point d'interrogation. Ndax dañoo gaare woon ab camionnette teg ko ca kaw a kaw, on sait pas. Waaye daal lu ci mën ci am daal mbokk yi, jàpp leen ni que kat la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir moomu daal, xam leen que nag ñoom def ko ñaawteef yi seey nañu ak xaru jàmbur yi, waaye ba tey kenn gisu leen. Reste à savoir nag ba xam dañoo aw ci àll bi. Bu dee loolu peut-être police na def liggéeyam, ndax bi mbir mi amee sax ne nañ nag police ñëw na def li nga xamante ne nag moom moo di ab constat am ci situation boobee ne.
Mais daal moom itam biñ ko laajee ba xam amoo ay suspect ca la nga xamante ni moom moo xew daal, li mu xam ne rek moo di en tout cas am na maanaam daal ay seetantal yoon daal gis na ko, moo di daal làmp boobu nga xamante ni defoon na ko foofu gisu ko. Te en plus tamit xam nga boo nekkee borom daara am ay étranger yu ñëw ci yow tamit, am na benn stratégie bu mu daan teg. Moom nee na foofu nekk na zone boobu ne daal zone carré la, te daanaka lépp rek ay étage ñoo ko wër. Ñi mu daan defee surveillance bi nag moo di dafa daan recruter benn dispositif ci ay éléments am yi, tekki penk soow, bët gànnaar, bët saalum, ku ne taxaw ci benn angle di surveiller la nga xamante ni moo di gétt bi. De ce fait nag bu nit ñëwaan ak foo mënti jóge rek dina am ku la gis, bu dee siffler mu siffler ko, bu naree itam nag doy waar rek ñu sox bal ngir alerter. Mais cette fois-ci daal loolu lépp dañ leen rëcc, ndax ña nga xamante ni itam ñoo doon garder peut-être dañoo dala maanaam dañoo dajaloo ci benn place. Kon bokkul ak stratégie bi nga xamante ni moo doon am jamono yu njëkk yi. Léegi nag bu ñëwee un peu nag ci njëgu xar yi nga xamante ni ñoom lañ sàcc daal, li mu xam ne rek moo di 40 xar yooyu gën gaa gàtt bi ci gën a néew prix daal dina jar 75 000 ba 200 000 francs. Kon donc pour ngeen dégg ma daal, gàtt gàtt rek moom mi nga xamante ni tey jii moom moo dund cambriolage boobu daal, gën gaa gàtt rek 7 million ci suñu ay koppar sàccal nañ ko ko. 7 million nag ci biir mën na am xaru 20,000, mën na am xaru 30,000, mën na am itam xar boo xamante ni dina dem ba 40,000 jëm 10,000 ak juróom-ñaar juróom-ñett. Mu nekk nag lu nga xamante ni moom yàgg na ko def, ndax koo xam ni at bu nekk da ngay amal opération tabaski, jënd xar di jaayaat. Mais taxul nag instant bi lépp lu nga xamante ni war na pour ñu dimbali leen ci kaaraange ñu ngi koy def, ndax police ñëw na, def na enquête am, def na perquisition ngir xool, waaye tamit ñu ubbi ab l'enquête tamit ci situation boobu. Waaye tamit moom mi nga xamante ni moo dund lool sax ab kilifa la boo xamante ni nee nañu mi ngi liggéey ci RTS, ndax mi ngi sant Diop, moom RTS lay liggéey di fa amal ay bayaan. Kon donc kooku itam miin nañ ko loolu ci média yi. Mais taxul daal benn nag moom li nga xamante ni daal moo di situation bi daal, li mu jàpp rek moo di ay defkatu ñaawteef la yu nga xamante ni tout le temps bu période bi ñëwee dañuy engagé wu ngir jël alalu nit ñi daal di koy yóbbu. Léegi nag ñu ngi xaarandi police def liggéeyam, def ay ronde, waaye tamit sax tax na askan wa nga xamante ni ñoo dëkk ci zone boobu nag itam sukkandikuwaat det ca la nga xamante ni moom la maire de la ville wala ou bien maire de la commune Thiès Ouest waxoon, di monsieur Mamadou Guité, newoon kat il faut ñu amal ab poste police foofee ne ci zone boobu, ndax daal moom li mu jàpp rek moo di nekk na daal zone yu nga xamante ne tey jii kat bëri na insécurité. De ce fait dina mën a sécuriser waaye lu mel ni ay maanaam Sofraco, Grand Standing, Thiès noonu ak yeneen koñ yi nga xamante ni ñoo nekk foofu. Ndax itam zone boobu bu ngeen xoolee sax dafa xaw a jege beneen itam nag mooy ci beneen wàll bi fii di polytechnique. Loolu sax moo waraloon fan yële ñu wees itam am na benn waay bu nga xamante ni këram lañ ko fekk daal di koy jàmbal ci loxo, bëggoon yóbbu ay juram. Kon nag gis nañ daal ci période tabaski bi yenn saay sàccub jur dafay bëri lool. Saa itam nag ci parenthèse moom moo daal di faat ka nga xamante ni moo di ab benn ICP bu nekk fële ci Arafat ca diwaanu Koungheul, nga xamante ni moom itam ci biir bërëbu liggéeyukaayam nga xamante ni fa la doon yar ay jur, fa lañ ko daal di yóbbee ba moom sax dañ ko daal di jëm paaka. À la fin sax ka nga xamante ni moom moo nekkoon kenn ci def ko du ñaawteef yi, bi mu demee hôpital di faju lañ ko teg loxo, xam ne kat moom mi loxoom génn ci loolu. Kon nag mbokk yi, lii moo nekk daal la nga xamante ni moom mooy seen fait divers du jour daal di xew ci diwaanu Thiès noonu quartier Sapko, ñeel daal benn imam bu nga xamante ni dafa doon yëngatu ci mbirum opération tabaski, ndax sax moom mu ngi woon ci point pour dem Màkka, tombeek nag lii daal di am. Jàppaguñ ci kenn, waaye daal kip itam nag daal description wala nu ñu mën a dàqantee daal moo di ñooñu nekkoon nañ daal ay nit ñu nga xamante ni dañoo yoroon ay gànnaay, bi ñu ñëwee rek dañ koo sox, ñi doon addu kaaraange bi tamit dañoo daal di daw, kenn gisu leen. Lool nag daal di xew barki démb, maanaam alxamis jëm aljuma ci fajar gi.
Heure boobu la mbir mi daal di xew. Lu ci mën ci am daal, ñu ngi xaar ni moom itam nag yoon dimbali ko, ndax daal lim ci ñàkk ci xaalis rek gën nga gàtt rek mat na 7 million. Di ko masawu bu baax a baax. Mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Am mbégte, kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek. Ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm. Ba suba ak jàmm, incha Allah, dina ngeen def ci ànd.